Mu mel ne yow aussi da nga bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo jëloon gaal gi pour dem Espagne. Dem nga ñaari yoon, yeggoo. Est-ce que mën nga ñëw expliquer?
Ñun bi ñuy encaisse suñu xaalis, dañoo waxoon ne maximum 90 personnes la. Gaal gi gaal gu mag la, mais maximum 90 personnes la ñu wax. Mais après affaire yi dafa dem ba mujj leen ëppi loxo, parce que ñi nga xamante ni dañ ko organiser, dafa bëri ay truands, dafa bëri ñoo xamante ni dañ doon encaisser ci suuf. Te boo encaisser ci suuf, doo bëgg sa client bañ a dem aussi. Yow comme yow yéeg nga, yow dem rek ngay gis. Loolu moo waraloon nag problème yi am. Noonu la demee quoi.
Gaal gi mujjee fees ba ngeen am yenn problème.
Waaw, gaal gi mujjee fees bañ mujjee am problème yi. Bi ñu amee quatrième jour ci géej gi, ci la problème tàmbalee. Après bi ñu demee ba biir géej noonu, ci la benn boy, je sais pas, ñu ngi naan seytaane la wala genre affaire yooyu noonu, ci la duggee biir géej. Mais kooku kenn xamu ko ci gaal gi, kenn kenn xamu ko. Bi mu duggee nag, ñëpp ko fàtte. Mais après daal ci la problème tàmbalee ci biir.
Daa jékki-jékki saa rek dugg ci biir géej gi.
Guddi gi nag la jékki rek dugg biir géej, wax ay waxam, xam nga ne bëggoon naa leen a yóbbaale mais mënuma ko. Xam nga rek tamit dafa am ay borom bopp yoo xamante ne ñu ngi ci gaal gi, ñëpp mënuñoo dem quoi. Voilà, ci la problème tàmbalee.
Jékki-jékki saa rek sóobu.
Jékki rek soobu, ngelaw li tàmbale, géej gi jabaax nag. Géej gi dafa ginnaxoon parce que moment bi ñuy dem, ñun waxoon nañ ñu lu leer, waxoon nañ ñu ne si risque la ñuy demee.
Kooku daa jékki-jékki saa rek tëmb.
Waaw, kooku dafa jékki rek dugg biir géej, dem yoonam, wax ay waxam, dem. Après gisaatuñ ko fenn.
Lu mu wax?
Moom dafa ne bëggoon naa leen a këpp, bëggoon naa leen a yóbbaale këpp seen gaal, mais mënuma ko. Dinaa dem mais di ngeen am ay problème. Ci la ni mu ko waxee te noonu la amee. Ci la problème tàmbalee, xam nga, seytaane yi commencé. Ngoon gi daal bu jotee 18 heures, ci la jàmm ji di jeex. Booy yi commencé, ñii di jooy. Nga xëy suba ñu naan laan ay gis nañ liir, ay liir yi tux ci biir gaal gi, ay jigéen ñoo xamante ne dañuy boot seen doom. Affaire yu doy waar yu yéeme yoo xamante ne ni yow boo ko dundul daal mënoo koo xam, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, noonu la demee daal. Ci quatrième jour bi ba cinquième jour bi, ñun ñu ngi yegg, daanaka yeggoon nañ Espagne. Ñu ngi dem seen janeeru Espagne, Las Palmas, mais seytaane yi ñoo gëlëmal suñu capitaine yi, gëlëmal gaal gi, gëlëmal ñëpp, ba Yàlla def na ñu tourné waat. Léegi biñ tourné see, am nañ ñaata jour? 3 jours soog a teer si Bargny, Ndar. Bi ñu teeree Ndar noonu nag, gaal gi gaal gu mag la, dafa am ñoo xamante ne mënuñu féey, ñoo xamante ne nii tamit, xam nga, xamuñu dara. Pour ñoom affaire de clandestin, da ngay jóg rek nga dem quoi, te du noonu. Ah, man par rapport ak man sam papa, xam nga, mu ngi ci kaaw bi, mais ñu ci bëri bu ñu yégee ne dama dem, daf leen bett. Pour ñoom man waruma mën a yéeg ci gaal yi dem quoi. Mais du question de waruma mën a yéeg, mais gis samay morom dem rek, ma yaakaar ne man aussi war naa faa mën a jaar quoi. Looloo yokkoon tax, mais du sama coobare. Du question de tamit aussi ñi bañ ko gisee ne yàkkamti, du yàkkamti aussi quoi. Parce que man bi may dem, sama papa moo ci d'accordoon, sama yaay d'accord ci, sama famille ñëpp d'accord ci. Moo tax di résultat yi moo nekk nii.
Nga am yaakaar ne di nga yegg.
Ma am yaakaar ne dinaa yegg parce que bàyyiwu moon sama bopp tamit. Xoolu naa, ñu ne ma waaw, yoon bi leer na, macha Allah. Ba jour bi may dem tamit loolu lañ ma wax. Mais après xam nga rek, bi ñu demee ba ca biir ci la affaire yi lëndëm. Ñu ci bëri nag ñaani waajur moo tax ñu woññeeku. Ñu ci bëri, xaaj bi yëpp ñaani waajur moo tax ñu woññeeku. Mais métti na métti goo xamante ne nii man ku ma déggal doo dem, même bu fekkee bateau lañ lay jox sax, bu ci yéeg dem quoi, parce que instant bii nii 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 du heure dem quoi, parce que dañoo nekk ci fin boo xamante ne nii kaaw bu dafa sedd, métti na quoi, sedd na sedd boo xamante ne même bu dul seytaane sax, pour nga génn ci c'est difficile quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi Alassane, ngeen nekk ci gaal gi, yaa ngi wax aussi say biir wax sànq di naan que am na ñoo xamante ne dañ leen a rax. Ñooñ noonu, à part ki nga xamante ne moom moo leen ne bëggoon naa leen a yóbbu, mais mooy loolu daal di mujjee wàcc ci gaal gi, amul yeneen ak yeneen yoo xamante ni yéen a ngi ko ci doon jànkonte? Parce que ñu ngi dégg ne amoon na ay dëmm ci gaal gi ak yeneen ak yeneen yu demee noonu.
Waaw, dëmm yi mooy seytaane yi rek, parce que boo gisee mu demee noonu sax, ñoom ñoo yokk tax ñu woññeeku. Ñoom ñoo gëlëmal suñuy capitaine ba xamatuñu yoon bi. Même bi ñuy ñibbisi sax dañoo gëlëm. Da ngay gis capitaine bu war a jël yoonu Ndar, jël Nouadhibou, wala nga jël, xam nga, doo comprendre daal. Da ngay jékki-jékki gis capitaine bu ne xaar leen, man maa leen war a wan yoon wi, jékki soobu biir géej, yow doo xam lan la. Booy Jékki-jékki rek soobu biir géej, ñu jël leen.
Dañuy jékki-jékki saa rek sóobu ci géej gi.
Mais ñi nga xamante ni ñun xam nañ ne ñii duñ dara, ñooñ bu ñu ko defee ñun dañuy taxaw, ñu feey reculer, après ñu yéegaat ci gaal gi.
Plus de ay quatre personnes def nañ ko. Am na ci ay Gambiens yoo xamante ne ni def nañ ko, mais dañ leen jëli parce que xam nañ ne duñ dara quoi. Booy commencé délirer ci gaal gi, ñuy dof, parce que li ñuy gis ci biir gaal gi la. Lu ne la ñuy gis, lu ne la ñuy jànkonteel. Ñii seen arwa yi toj, ñii seen làmmiñ yi di dem ñu koy récupérer. Affaire yu doy waar yoo xamante ne nii même seytaane bi, dëmm bi ñu koy jàpp sax, moom dafa ne dafa biddanti, moom biddanti moo tax.
Dëmm bi jàpp ngeen ko ci gaal gi?
Jàpp nañ ko ci gaal gi ba takkat ko, ba takk tànki, takk loxo yi, takkat ko. Mais boo ko takkee, boo koy dóor sax day wane boppam, parce que dëmm moom day làq fitam. Nit ñi ngi naan bi ñu teeree gis nañ ko mu dee, mais man aw ma yaakaar ne kooku day dem yoonam, dee na quoi pour man, parce que moom jël na jël ba doyal.
Te avant moo ngeen koy ràññee, ñaata nit la faat?
Moom avant ñu koy ràññee faatul kenn. Mu mattaate na daal, mattaate na, te booy yi sonn moo tax ñu faatu, parce que condition gaal gi demeewul noonu. Plus de 236 personnes mënoo leen a dundal ci benn cin, mënul nekk, mënoo leen dundal ci benn cin, te gars yi doxaluñu yoon. Ñoom ñi nga xamante ne ni clients yi ñoo jël seen xaalis joxe ko, li ñu war a def lekk ci gaal gi duñ ko def. Ñoom ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko organiser, seeni rakk ak seeni mag, ñoom ñooy lekk lekk gi, ñooy naan naan gi, bàyyi booy yi.
Ah, dafa am ci ñoo xamante ne ñooñu lañ doon toppatoo normal, am ñoo xamante ni toppatoo wuñ leen.
Du toppatoo normal, parce que geenu gaal fa la lépp nekk. Geenu gaal fa la lépp nekk, te ñoom foofu la ñuy toog, ñoom ñoo jege lekk gi. Looloo waral booy gën a sonn, parce que da ngay gis boo lekkee tey benn yoon doo lekkaat, wala nga naan doo naanaat. Booy da ngay gis booy bu yeewu ne la man 2 jours a ngi ni naanuma, lekkuma, te yow doo ci man dara. Bu ñu toggee ceeb da ngay sëqatoo, sa ñaari loxo ngay mën a tubb, xool koo mën a sa benn frère boo mën a dimbali, jox ko mu lekk pour mu dugal dara ci biir bi, wala nga am biscuit nga jox ko mu lekk. Xam nga loolu daal nga ci mën a def.
Léegi lan ngay wax famille ñi nga xamante ni seen doom yi ñoom it dem nañ te ba tey gisuñu leen, gisuñu seen corps, gisuñu seen jëmm, gisuñu seen dara, gisuñu seen benn trace, d'après li nga jot a daj foofu noonu, lan nga leen di wax ñoom aussi, parce que ñu ngi toog di xaar?
Ah, logique bi mooy que ne dem bi 6 jours nga war a def yegg. Boo demee 6 jours yegg, gars yi dinañ la accueillir 2 jours, 3 jours, ba quatrième jour bi ñu lay soog a jox nga woote. Léegi diggante 6 jours yooyu noonu ba 4 jours, 10 jours, boo ci teggee dégguloo sa doom, 11, defal ay sarax, ay ñaan quoi, te xam ne mu ngi ci xat-xat, mu ngi ci lëndëm lëndëm. Waaw, parce que lëndëm lëndëm, xat-xat moo ci ëpp instant bi, wax dëgg fa Yàlla, parce que jàmm amul ci, amatul ci géej gi quoi. Instant bi moom, wax dëgg Yàlla, jàmm amatul ci géej gi. Metti na metti goo xamante ne nii bu dul dara sax, yow condition yi nekk ci gaal yi rek doy na waar. Dara jaru ko pour man, dara jaratu ko quoi. Pour man bëgg dem taxut a dem quoi, tukki taxul tekki, parce que bu Yàlla bindee ne yow di nga fa naanee sa café, di nga ko fa naanee tamit quoi, pour man.